Waaw, maam Alaaji Malik ñëw fekk jox na ko lijaasa, jox ko nijaayam Alfahim Yoro, mu jël ci moom tariqa bi ci ndigalu Cheikh Omar Fouti. Fa tabaarakallaahu, li aju ci moom maam Alaaji Malik ñaata la? Ñaata jàkk ñooy riir ci naasiril xaq bil xaq ci goxi Sénégal, te ñépp ñu ngi aju ci maam Alaaji Malik. Fii ci Ndakaaru jàkk yi mënoo leen compte. Nga dem Tëngéej, nga dem Thiès, nga dem Mbuur, nga dem Saalum, wër dëkk bu ne ña fa nekk di doxal tariqa bi, di ay boroomi xam-xam, di ay taalibi yu wóor. Fa tabarakallahu, ñu ngi soqee ko ci Alaaji Malik Si, mbaa koo xam ne dafa jëlee ci Alhaji Malik, maam Alaaji Malik. Kon aka bari ñoo xam ne dugg nañ ci tariqa bi di ay boroomi xam-xam fii ci réew mi. Ana ma Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam ga, maam Khalifa, li mu def ci tariqa bi, ñëpp di ay boroomi xam-xam. Ana maam Cheikh Ibrahima Niass di njabootam, li mu dugal ci tariqa bi nu mu toll, ci ay saalihiin, ci ay boroom xam-xam nu mu toll. Nga dem Sokone, nga dem Daaru Salaam, nga dem Dimisq, nga dem Jaamal, ay boroom xam-xam rek a fa nekk. Kon tariqa bi mën naa wax ne boroom xam-xami Sénégal yi kay, maanaam ñoom ñoo ci def li ñu xiraat. Waaw, ku leen ciy fekk si leen ci, fa tabarakallahu, waaye weetuñu ci, macha allah. Mel na ni kon loolu laay tontu ci laaj boobu. Léegi mu ngi laaj laaju juróomeel: maa huwa al wirdu lazim wal wadifa wa dikrul jumaati, hal waajibatun am la? Li ñuy tuddee muy laaj lan mooy wird, wirdu salaatul fatih, lan mooy wazifa, lan mooy zikrul jumaati, ndax waajib la. Al wird mooy li nga jëlee ci tariq, li nga jëlee ci Seydina Cheikh wala nga jëlee ko ci taalibeem, te mu am ndigal lu wér, te mu am ndigal lu wér jox la ko, loolu mooy wird. Wird boobu nag dañ ci yem, dafa am ay arkaan, dafa am ay arkaan. Arkaan yooyu mënul ñàkk. Wasifa dafa am ay arkaan, mënul ñàkk. Sikrul jumaati noonu. Al wird mooy listixfaar, listixfaar.